Aca rang sama gars yi, ah, tey Sangomar TV la moo woote fii le 29 Mbayang Loum Momo Ngom. Ah, gars yi nag commencé nañ bind. Xool lañ def ak mbër yi, poids léger yi quoi. Aca ñu dem dugg ci biir. Joxante ni ay cadeau nii quoi. Xaaral ma njëkkee ci président. Non, man xaaral ma njëkkee ci président. Man président ma neex.
Moom laa fekk ci dëkkam.
Président.
Moom laa fekk si.
Waaw, yow ko yow lañ dalal. Kon nañ la dalal, nañ la dalal rek. Président, nuyu nañ la.
Sant nañ Moom Moustapha Ngom, waaw.
Tur bi naka la? Tey ñu indi fi làmb 1 million 500. Léegi commencé ngeen bind mbëru tànk yi. Programme bi actuellement nu mu fa demee?
Waaw, programme bi def naa dans.
Xéwal, jaajëf waay.
19 heures la ñu wax la ñuy commencé. Bi commencé nañ depuis 15 heures di bind tànk yi. Fi mu nekk am nañ 64 pour wane ni waaw, wane arrêté nañ.
Am na ay mbëru tànk yoo xam ne tànk tëpp lañ, ñu ngi woote naan ñu ngi ñëw, ñi naan ñu ngi si yoon bi, ñu naan dañoo circulation, problème oto. Bu ñëwee nañ leen def?
Ah, dafa am heure nag, xam nga bindu dafa am heure. Heure bu jeexee rek fi mu ne dañ leen may battement 30 minutes. 30 minutes bu ñu ñëwoon, bu ñu xasee ba clôturer ba commencé appariement bi def combat yi nag, dootuñu dugalati kenn.
Waaw, mais ren mise yu mu toll nii gëj na am Mbour wala commission Mbour bi, lu ko waral tey lamb ñu indi ko fii nii à Somone?
Waaw, pour loolu ça dépend ci promoteur yi rek. Promoteur yi, bu amee promoteur yu bëgg a tëgg, bon, am seen xaalis, bëgg a tëgg, bëgg a doxal lamb ci gox bi, ñun nous sommes preneurs. Ñun loolu rek mooy suñu rôle mooy.
Ñi CNG ñi géré fii.
Waaw, promouvoir la lutte mooy suñu mission. Ñu sañoon ñuy tëgg lamb ji am chaque week-end, lamb di am. Loolu daal mooy suñu bëgguñu sañoon daal tey am na benn promoteur, suba yeneen ñeenti promoteur dugg pour gox bi Somone, lamb ji gën fee dox.
Ngeen gëj a tiré compétition bu mel nii. Mbaa def ngeen entraînement, mise en place yi pour ba erreur yi?
Ñii tàmm nañ ko, ñii fan waaw, ñii tàmm nañ ko, ñii amuñu problème boobu. Ñii ay macha Allah, yàgg nañ ci compétition yi. Waaw, loolu moom amul benn problème.
Kon daal rendez-vous tuuti ci kanam ci biir.
Amul benn.
Xaaral ma laaj gars yi bind quoi. Commencé ngeen bind, licence yi bëri nañ, mbër yi, mbëru tànk yi presque ngeen lim gi ngeen soxla woon mat na. Léegi lan mooy programme bi actuellement?
Ah, xanaa ñu jéem a xaar heure bi rek, comme 19 heures la ñu waxoon ne ci la ñuy démarrer. Waaw, bu 19 heures jotee rek ñu dem démarrer, waaw.
Léegi fii mise bu toll nii ak compétition bu toll nii gëj na fee am par rapport ak situation avec li amoon ci dëkk bi yëpp. Léegi am ñu indi fii kii Somone, yóbbuñ ko Mbour, fii Somone lañ ko indi. Léegi nan ngeen ko programmé yéen commission bi?
Waaw, comme niñ ko waxee rek, comme mise bi 1 million 500 la, te comité bi tamit waxtaan nañ ci ba d'accord pour def ko deux catégories. Waaw, deux catégories boobu lañ nekk di def nii rek. Waaw, muy léger bi ak lourd bi. Léger bi nag 64 lañ ci prévoir, mais lourd bi aussi 32 lañ ci jël. Lañ waaw, lourd, waaw.
Léegi est-ce que tamit ñu ngi yéene sóoraale tey poids léger yi ñëw bëri nañ, ëpp nañ plus de 60. Ndax poids léger yi bu ñu taxawee pour bind poids lourd, et ak poids lourd yi ñëwaat ngeen am plus de 60, nan ngeen koy prévoir?
Waaw, bu dee poids lourd, bu dee poids léger bi daa fees te poids lourd bi bareegul, mënuñu attaquer, mënuñu jël poids léger yëpp dugal leen poids lourd, ñuy feesal place bi. Te ñi su boobaa ñeneen ñi bu ñu ñëwee du ñu am fu ñu bindu. Mais dañuy am habitude aussi par consensus, du loi, mais su ci kaw ndimbal la rek, ñu jël quelques légers dugal leen ci lourd yi. Waaw, après nag bloqué en attendant lourd yi di ñëw. Léegi bu ñu waree démarrer lourd yi te ñëwuñu, te matul, te liste bi matul, te am na léger yi des aussi te bëgg a bëre lourd tamit, mën nañ leen dugal. Tout dépend ci seen poids aussi.
Seen poids.
Waaw, ndax mënoo nekk 50 kilos wala 60 kilos bëgg a bëre lourd, bëgg a bëre lourd. Non, lu su boobaa duñ ko def. Mais boo nekkee entre 60, entre 85 ba 90 wala 75 ba 90, yooyu mën nañ cee kii. Tout dépend ci sa profil aussi. Voilà, ok, ak sa man-man.
Kon daal léegi daal ci kanam léegi nii gars yi mën nañ koo taw.
Waaw, bu soobee Yàlla 18 heures, 18 heures ñu ngi ci préparation yi, 19 heures ñu dem démarrer.
Parce que 64 am du am préliminaire.
Non.
Tirage direct lay doon.
Waaw, 64 du am préliminaire, 32 du am préliminaire, waaw.
Tirage direct la quoi.
Tirage directement, nga commencé ci premier tour rek jëm kaw.
Mais ma gis ne arbitre wala arbitre am na arbitre yu ñëwagum, parce que ma gis fii nii ci.
Yii yëpp ay arbitre lañ. Waaw, daanaka arbitre yi waroon ñëw yëpp ñëw nañ heure.
Yaakaar naa daal ay erreur mën nañ koo bañ a séntu.
Waaw, erreur daal, en tout cas dañuy def suñu maximum possible. Erreur moom kenn mënul waat ne doo dugg ci erreur, mais nag ñaanuñu ko quoi, waaw.
Poids léger yi ñëw nag di xultu leen binduñu leen, loolu tamit lu day wa rappelé ngeen loi bi.
C'est-à-dire depuis 15 heures ñoo ngi fii di bind. Ñoom dañoo tardé. Bi ñu ñëwee dañoo fekk affaire bi fees, après ñu ne leen fees na ndax mënoo romb 64.
Effectivement.
Mais tamit gars yi wax tamit ñu di ne que ne ay mboru Somone, mboru Ngariñ, mboru Ngaparou ñoo feesal bindu bi quoi, parce que ñoom ñoo fi dëkk.
Ah waaw, loi bi tamit prévoir loolu de.
Loi prévoir.
Bu fekkee da ngaa sori, da ngaa war a teel a jóg pour mën a ñëw.
Mais loi prévoir na ci tamit ci commune yi.
Waaw, prévoir na commune yi, waaw.
Prévoir na commune yi.
Waaw, commune moom bokkul ci làmb.
Kon nag gars yi, dégg ngeen ko avec commission Mbour bi ñoo nekk nii, sama gars yi, xam nga rek ñoo bokk teen bi quoi, il faut ñu laxasoo ay goj. Kon nag sama
Demee daal. Waaw, ginnaaw ba leen nuyoo di leen remercier. Bon, dama présenté wu ba pare. Man la Chérif Assane Diaw, président CDG de Mbour, trésorier général régional Thiès CRG. Waaw, bon, lii ngeen ma laaj moom, presque moom la ñu doon waxtaan. Que làmb bu fekkee da ngaa bëgg par exemple règlement bi yëpp nga topp ko, làmb du am ni mu war a amee, wala bu amee tamit du jag, te promoteur bi bu gisul boppam ci li muy def dootul sawar pour def ko. Moo tax ñu obligé bi ñuy 10 heures war na fi fekk ci arbitre yi, ñoom ñu commencé pour inscrire mbër yi 10 heures. Mais comme ñu ci bari fi ñu jóge dafa sori, ñu may leen ne ñu ñaan ma, ma may leen leen kon na ngeen xaar ba nu mu ci 3 heures ngeen commencé inscription pour que par exemple 5 heures ngeen mën a démarrer làmb ji. Bi ma dikkee ci ñoom, ñu ne ma 5 heures dafa xaw a teel, règlement ba tey ñu jéggi règlement pour may leen ba 19 heures pour ñu démarrer làmb ji. Yooyu yëpp pour arranger promoteur bi la, arranger tamit ñi nga xamante ni ñoom ñooy spectateurs yi nga xam ne ñoo war a ñëw pour seetaan si làmb ji, ku ci nekk mën cee gis sa bopp.
Léegi yow, ñaata personne nga leen may?
Non, c'est-à-dire règlement ci ñoom la, parce que 64 personnes léger moo war a am ak 64 lourd. Loolu kenn mënu ko dépasser pour làmb ak bu mën a doon. 64 yi moom mooy li nga xam ne moom mooy léger bi, 64 yi moom mooy lourd yi.
Parce que poids léger bi dañoo ñëw ne ñu ne liste bi fees na, moo tax ñi ñëw di kaas. Lu waral kaas bi?
Waa kaas bi, ñoom mbër yi ñoom ñoo xam nañ li xew de. Mbër yi ñoo la gën a xam li xew, xam nañ ni 64 personnes la ñuy jël fépp. Bu matee ñu bëre, bu matul te heure bi jot aussi ñu bëre ci li fi nekk. Am na si ñoo xamante ni ñaar duñu egg sax 30, am na yoo xam ne dinañ egg 40, duñ passé 40. Kon ku ci am chance, par exemple 64 lutteurs ñëw, 64 yooyu ci la règlement bi wax ni ci la ñuy yem. Bon, lourd yi aussi léeg-léeg da nga gis sax ay 5 lourds, ay 10 lourds. Da nga gis làmb yoo xam ne làmb yu mag duñu passé 15 lourds, 16 lourds, 17 lourds. Kon bu ñu demee par exemple ba nga am 40 lourds wala nga am 64 lourds, vraiment foofu itam règlement bi foofu la plafonné.
Léegi bu fekkee lourd yi matuñu 64 personnes, léegi poids léger yi dinañ leen mën a dugal si poids lourd yi, waaw wala déet?
Kooku nag ça dépend ci arbitre yi, parce que ñu arbitre ñoom foofu ñoom dafa am tamit seen compétence. Ñun duñu dugg ci compétence boobu. Bon, ñoom après ñoom ñoo xam ba xam ndax kii mën na dugg ci lourd yi parce que dépassé na au moins 90, ñu dugal ko noonu ci lourd yi pour compléter lourd yi. Kooku mën naa nekk, mais nag ci ñoom, parce que foofu tamit du ma fa xaw a sori ndax ñoom après seen compétence.
Damay bëre
Da ngay bëre.
Lamba ji moom xaar rek.
Lamb daf fee géej wala yéen a gëj a seetaan lamb wala yéen li seen yaram xesang lamb?
Lamba ji moom xalaat naa ne moom 7 ans amu fi.
7 ans amu fi.
Su ma juumul kay.
Kon daal ñu ngi xaar géew gi fees, mbër yi bëre. Lan ngeen wax ci mayante? Parce que gis naa ay mboru Somone, ay mboru Ngaparou, ay mboru Ngariñ ñoo fees poids léger.
Waaw, li may wax si loolu day mooy loolu moom waru fee mën a am moom. Ay mayante moom waru fee mën a am parce que lamb moom gëj na fee am lool.
Parce que ñun dañoo bëgg fii ak 2 mois ñu dellu si waat fii.
Incha Allah.
Bu amee ay mayante, ay erreur yi moom.
Non, yooyu moom j'espère que du fi am. Ñu ngi ñaan si Yàlla daal. Incha Allah rabbi nan ko def daal si fair play te xam ne ndam li du fi génne.
Mbayang woy moom moo tëgg.
Kooku Incha Allah.
ngeen maye. Keras.
Yàlla nañ si
Waaw. Saa waa ji Mbayang Loum. Saa waa ji nee na moo lay yoreel ñaata?
Mbayang li ma ko yoral bari na, tey laa koy may ba mu bàyyi àddina.
Ah bon?
Alxuraan.
De bu ko may.
Maa gën a wóor si banque BICIS. Waaw.
Ah Mbayang. Mbayang nang ma ci cër. Na nga ko xamee rek.
Mbayang
booy jéem a góor yàlla yi. Jéem a góor yàlla yi. Naa mais maa ko dàq. Ñaaw naa demee maa ko dàq. Jëlee ma teg mbër ñu ne ma ba pare.
Waaw.
Ñu nga ba pare. Mbaa fekk gars yi ne baare nañ. Ah.
Non.
Bindu nga.
Waaw, bindu naa.
Ah mais sax affaire diis na de.
Non, lamb du diis.
Non, ñi ma fi gis ay poids légers yi ma fi gis.
Ah waaw, non, lamb du diis ci man.
Lamb diis ci yow.
Waaw, booy fan nga?
Man Mar Fafako.
Mar Fafako.
Waaw.
Dëkk ñoom Grand Mbagnick. Ana booy boobu?
Mu ngi fa.
Mu nga fa. Kooku moom maa ko fa yàkkam. Bu samp bëjën may samp bëjën. Naka Mar?
Mar mu ngi fa de.
Nuyul ma waa Mar Lodj, Mar Sulu, Mar Wañe.
Nañ ko dégg kay.
Ah.
Waaw.
Kon ci kanam ñu ngi fay ñëw le 3.
Incha Allah.
Ci du champion.
Champion bi.
Aca, bonne chance. Cey lamb. Sama gars yi. Cool ah.
Nice.
Amateur nga wala?
Man.
Waaw.
Si campagne la.
Sika Mbaye, Sika Mbaye mbër mbër.
Toubacouta.
Toubacouta. Cee yaa ngi Sika Mbaye ku jara Sika Mbaye nag. Kookoy mbër.
Alors.
Nuyul ma ko champion, ziar naa la Toubacouta. Fañ nañ joole yaay moo bugaan.
Waaw.
Moo ko moom de.
Dafa leer.
Ana moom?
Waaw, ñu ngi fi.
Ñu ngi fi.
Waaw.
Di waaja. Ah, macha Allah, ñu ngi leen di féliciter ba ci seen ndam li.
Waaw.
Yéen a leen jig.
Merci, merci.
Nan ngeen di waajalee yeneen ndam?
Waaw.
Kan ngeen fan ngeen? Waaw.
Waaw.
Reeru kan ngeen di tuuraat?
Ku ñu jox Tapha Mbeur ñu jël de.
Tapha?
Tapha Mbeur.
Xaaral Toubacouta wax ko.
Youssou Ndour ku ñu jox.
Xaaral Toubacouta wax ko boppam.
Non, man maay Toubacouta.
Yaay Toubacouta.
Waaw, dafa Tapha Mbeur moo ñu tere.
Toubacouta, Tapha Mbeur ngay laaj léegi. Ah.
Nañ ko jox ñu daan ko.
Ñeme ngeen tuur réeram?
Ñoo ko mën, ñoo ko ëpp doole.
Kon baax na, Tapha Mbeur yaa ngi déglu ah.
Dafa leer, Tapha
Booy Toubacouta la bu boo ko defee moom defal ko bagage bi quoi. Kii day góoru lamb ji quoi.
Mooy amateur bu mag la.
Di ma yow.
Paa bi amateur bu mag la moo tax. Waaw, day daw.
Jëlal ma Jakarta yi. Eh, mbër a ngi ne de, xaaral kii sa tardé wul. Mbër, mbër taxawal sa ñaawaay bu rëy. Mbër lii la la de.
Waaw.
Da maa ñeme wala da maa ñemewul?
Dama la ñeme.
Ah d'accord, noo def?
Sant alhamdulilah.
Da ngaa ñëw pour bëre wala?
Non, ñëw pour bëre, dama andi mbër.
Da nga andi mbër.
Waaw.
Ah, léegi sëriñ nga?
Man?
Ah.
Non, du ma sëriñ de, mais maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Jox ma ci.
Ah.
Jox ma ci ñaan yi.
Ñaan yi kay yow laa dëkk ay loxo.
Ban mbër nga indi?
Ah.
Ban mbër nga indi?
Man champion bi indi mooy nekk ne.
Moo nekk nii.
Oui.
Moo tudd naka?
Ah.
Moo tudd naka?
Cheikh.
Cheikh.
Oui.
Ci poids léger la ñëw wala?
Ah.
Ci poids léger la ñëw.
Ci lépp.
Non, déedéet, ñaari drapeau la, poids léger ak poids lourd.
Mais mbër day bëre ñaari drapeau. Champion dag day bëre ñaari drapeau. Te ñun dañu ànd ak fit.
Macha Allah.
Waaw, ak sant Yàlla rek, waaw.
Yàlla na sant yàgg rek.
Oui.
Tey noo gisee lamb ji fii? Géej na la am lamb de.
Waaw, gis na am lamb de. Mais sant Yàlla rek. Oui, dina neex de.
Ah.
Dina neex.
Nan nga ngémbee sa waay ak loo koy conseil?
Ah.
Loo koy conseil?
Li ma ko conseil mooy lu muy liggéey rek. Ndax champion la, waaw.
Ñëw wone ko daal.
Mu ñëw wone ko, waaw. Yàlla may ko ndam. Non, duñu arrière.
Attaque rek.
Attaque rek, Yàlla may ko ndam incha Allah.
Incha Allah.
Oui.
Jërëjëf, jërëjëf. Mbir romaat. Boo nawee. Mbër bu déggoon si kam mbay bi tamit juru na da nga mu gaay. Sa waay nee na ci lépp nga ñëw.
Waaw, si lépp laa ñëw.
Fuñ la bindee nga sambu. Barke Rasulillah, góor fit.
Dëgg la, man may bëre.
Ah.
Waaw.
Ah, gars yi nga àndal moom am nañ fit de.
Waaw, noonu la demee.
Ah.
Waaw, dañ ñëw jël si rek dem suñu yoon.
Léegi na koy waajal?
Ak ñëw def fulla fayda rek.
La fayda.
Waaw, ñëw def fulla fayda rek. Waaw.
Mais gars yi nee na poids léger bi fees na de.
Poids waaw. Bind naa bu Bind naa bu yàgg.
Ah, ngeen bu yàgg. Poids léger bi diis na de boobu.
Garaawul ah.
Miin nga ko quoi.
Miin naa ko, miin naa loolu, miin naa loolu.
Da wax say supporters ñu ngi leen di dara direct.
Waaw, samay supporter, waaw. Ñu yokk ñaan ni rek.
Yokk ñaan Jàppale.
Yokk ñaan, waaw. Kese yokk jàppale bi. Loolu kese nu manqué, jàppale. Waaw.
Kon nag bonne chance rek.
Waaw.
Acca ci kanam rek, bonne chance.
Dina baax.
Yàlla def.